Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلقى فيه المحسن جزاءه الأوفى. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, gën a tedd, gën a barkeel, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte mu rëy ci teew ci jataay bu mel nii, nga xam ne alxuraan rek moo tax ñu amal jataay bi ak teral waa alxuraan. Ñi fi ñëw, alxuraan moo leen fi indi. Jéego yi nga xam ne moom lañu seqi ba ñëw, jàpp naa ne du doon ëllëg jéego yoo xam ne day neen. Di nemmeeku bu baax a baax gone yi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, nga xam ne ñoom dañoo bokk ci ñi gën a tedd, ndax li ñuy jàng suba di ko jàng ngoon, di ko jàng guddi, day wax ji nga xam ne moo gën a tedd. Kon ñoom foofu lañ jëlee seen teraanga. Nit ku nekk la mu nekk rek, loola fa lay jëlee teraangaam. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran ci Suratul Anbiya: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum afala taaqiluun. Man day wàcce naa, man Yàlla, ab téere boo xam ne seen tedd nga ci la nekk. Fiihi dhikrukum, fiihi sharafukum, seen tedd nga ci téere boobu la nekk. Daa di tëj laaya ji daan ne: afala taaqiluun, xanaa du ngeen xellu? Nit loo xam ne taraangaam ca la nekk, bu amee am xel du bàyyi loola. Nit loo xam ne ak yëkkatikoom ca la nekk, su jëfandikoo am xelam du gannaawal loola. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala laay yi nga xam ne da koy tëjee afala taaqiluun du bari lool ci Alxuraan, waaye boo xoolee bopp ba rek, jëfandikoo sam xel, da nga daal di xam lan moo tax muy wax loolu. Wa ma utiitum min shay'in fa mataau lxayaati dunya wa zinatuha wa ma inda Allahi xayru wa abqa afala taaqiluun. Suratul Qasas: huwa alladi yuxyi wa yumiit wa lahu ixtilaafu lleyli wannahaar afala taaqiluun. Dana ko tëje ay laaya ngir nit ki di jëfandikoo am xelam, di bàyyi xel ci sunu Borom subhaanahu wa taala lam doore laaya ja. Gone yu mel nii, bu fekkoon ne ñoom dong la sunum réew ëmb, kon jàmm ju ne bey yi moo fi am, kon yaakaar dana gën a dolleeku, kon mbaax dana gën a tasaaroo. Ndax gone buñ la ko joxee, yow doomu aadama, wala doom sax laay wax, bu la ko suñu Borom Yàlla joxee te xañ ko ñu bëree bëri, tashrif na la waaye taklif na la, maanaam teral na la, waaye nag am na lum la gàll. Ndax xam ngeen ne doom, sunu Borom ci Suuratu Shura, saar wu bari lool ay machia. Machia, jàpp naa ne mooy saar yu ko ëpp ci Alxuraan sax. Damay wax ne xam naa lam wax ci biir ne wa amruhum shura baynahum, wane ne moom Yàlla nun sunuy biir balaa lijjantiku ci diisoo lay lijjantikoo, Daf caa bëgg a xamle waale ne moom ay biram ajuwut ci diisoo ak kenn, ci machia la aju. Walaw shaa Allahu la jaalakum umma waxida, fa la nekk. Lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu rizqa liman yashaa, fa la nekk. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa, fa la nekk. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yashaa, fa la nekk. Wa huwa ala jamcihim ida yashaau qadir, fa la nekk. Yaxluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau, mooma taxoon a jóg, inaatha, wa yahabu liman yashaau dhukur, ba ci walakin jaalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau, fa la nekk. Muy saar woo xam ne sunu Boroom Yàlla daf ci doon jàngale ne nit day maay xool, su ma neexee ma jox ko ay doomi jigéen yoo xam ne góor du ca rax, su ma neexee itam ma jox ko ay doom yu góor yoo xam ne jigéen du ca rax, su ma neexee itam ma jaxaseel ko mu am ay góor am ay jigéen. Tëj laaya ja ne ndax alim la, qadir la. Xale yu jigéen yi nga xam ne Yàlla sama Borom daa dogal ñu jëme leen ci Alquranul Karim, te seeni xel léeg-léeg sax mooy gën a neex ay góor, xeli góor yi wala góor ñi bokk, ñu bëree bëri ci ñoom jigéen ñee leen gën a neex ay xel. Ndax man yor naa daara jigéen, ragal gi nekk ci góor sax, gi nekk ci jigéen sax nekkul ci góor. Moom daanaka doo sonn ci ay biram. Te ñu bëree bëree bëri ci doomu aadama yi dañ leen a sàggane. Wallahi, booy dox ci bedd yi da nga yéemu ci Yàlla. Jigéen ñoo xam ne ñu bëree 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 bëri dañ leen a seetaan. Sunu maam ja sëñ ma banji rahmatullahi alayhi, sëñ Tuubaa daa ma sa tudd doomam, mu demaat fa, sëriñ bi naan ko: "Ana kaa tuddoon?" Mu naan ko: "Moom day bu doon jigéen mata dal." Da koo gëdd keroog ne ko ba muy jigéen nag, da ne bu doon góor mata dal. Sëriñ bi da koo gëdd ne ko ba muy jigéen nag, ba muy jigéen nag, jubbanti ko. Loola la muy tekki mooy ñu bëree bëree bëri dañoo jàpp ne jigéen moom dañ ko war a bàyyi ci kër gi rek, togg ak yekk rek. Te wallahi buñ ko jàngalee alxuraan, jàngal ko xam-xam, li mën a defar daanaka góor mënu koo defar sax. Ndax góor ñu bëree bëree bëri, li sama baay ma soon di wax bis naan man de xabbu bayitu Sëñ Tuubaa yi mu naan raa'i rijaali xisni nisaa'i, taxaw naa ci di ko seetlu ba yàgg ma gis ne góor daa war a liggéey ndax moo soxla riaaya, waaye jigéen daa war a toog ci kër gi ndax moo soxla xasaana. Raa'i rijaali xisni nisaa'i. Jigéen joo xam ne daa xëy nekk ci kër gi, nekk fa ak ay doomam yu jigéen, jàngal leen alxuraan ba ñu man ko, loolu wax dëgg Yàlla lu yéeme yéeme la. Te xanaa waaye gànnaar gi de ku fa dem da nga gis ñu bëree bëree bëri seen yaay leen jàngal bañ mokkal alxuraanul karim. Man de amoon naa ku ma daan jàngal koo xam ne ndeyam moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. Ñii nag bu fekkee ne Yàlla baaxee na leen, ñoom danañ bokk ca ñooñee nga xam ne dañ mën a taxaw seeni doom. Seen doom sax bu fekkoon ne day jàng ci beneen barab, bu ñëwee ci kër gi lu mel ne ak bër, danañ mën a lijjanti ba xam njàng maa ngay dox ak njàng ma doxut ak, danañ ko mën a taxaw sax ba yokkaat ko loo xam ne bu dee ca daara ja donc su ke suñ daara ba dana xam ne kii kat ma nga woon ci ay loxo. Li bëree bëri li leen di naqari ci doom yi, dongo yi, mooy su ngeen leen yebalee ñu dem ci kër ya, li ci bëri bu ñuy ñëwaat la ñu yóbbaale woon sax day ruus. Kon nag maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ñoom xale yi, ñoom ñoo mat a ndokkeel lool. Samay kàddu fi ma koy jëmee mooy lan moonu war sunu digganteeg téere bu màgg bii nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko wàcc ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere boo xam ne mbooleem téere ya ko jiitoon yépp da leen a folli. Kitaabuhu kulla kitaabin nasaxa wa innahu fi abadin lan yunsaxa. Loolu Sëñ Tuubaa bind. Nee na téereem bi moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kitaabuhu kulla kitaabin nasaxa, mboolem téere yi ko jiitu woon yépp da leen a folli, te moom day kenn du ko folli, du ma sa folleeku. Wa innahu fi abadin la yunsaxa. Lépp loo xam ne ma nga woon ca Tawraat, lépp loo xam ne ma nga woon ca Injil, lépp loo xam ne ma nga woon ca Zabuur, sunu Borom Yàlla dëxëñ na ko ci Alquranul Karim. Awalam tatihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Loolu moo tax lépp luñ soxla sunu Borom Yàlla def na ko ci téere bi. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Téere bu mel noonu nag Ñu ko Yàlla sa borom jox war nañoo joxaat gëdd téere bi ba xam lan moo leen ci war. Borom dëkk bii day moom mën nañoo xam ne wàcc na ci alxuraan. Teraanga ju nekk defal na ko nit ci alxuraan. Teraanga ju nekk laa wax, Sëriñ Tuubaa defal na ko nit ci alxuraan. Amutoon sax sago ci nituk alxuraan, amuloon sago ci nituk alxuraan. Sama wayjur dégg naa ci moom muy nettali ne sëñ ma banji mas naa am bis muy seet si sëriñ bi. Bi mu ñëwee mi ngi ko fekk ci biir kees yi, nee na da koo fekk muy jàng alxuraan. Ma nga tollu keroog inna alladina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Nee na daa yëkkati loxo ba teg ko sama loxo, daa ne ma yarjuuna tijaaratan lan tabur, yarjuuna tijaara lan tabur. Mooy ñi nga xam ne dañuy jàng téereb sunu borom Yàlla bi boole ko ak di julli. Julli daa mel ne alxuraan day faral lëkkale diggante jàng alxuraan ak julli. Utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaa inna alladina yatluna kitaab Allah wa aqaamu salaa. Ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan boole ko di julli ba noppi di jël ci seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, sunu borom nee na ñooña day ña ngay yaakaar yaxantu moo xam ne du ma sàllambu ci àddina. Yarjuuna tijaaratan lan tabur. Loolu waa alxuraan ñoo ko moom. Téere bu mel noonu nga xam ne sunu borom Yàlla da koo tànnal ab yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xol bi gën ci xol yi la ko tànnal. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min almundirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Tànnal ko dëkk bi gën ci dëkk yi muy Makka, fa la ko wàcc. Giñ ci dëkk boobu, wa hada al baladi al amin, laa uqsimu bi hada al balad. Wàcce ko ci jamono ji gën ci jamono yi muy weeru koor. Ci biir weeru koor mu tànnal ko ci guddi gi nga xam ne moo gën ci mboolem guddi yëpp, muy guddi gi laylatul qadri. Inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Boole ko ak malaaka moo xam ne moo gën ci malaaka yi muy Jibril. Ah, alxuraan li mu àndal rëy na de. Ki ko indi muy Jibril moo gën ci malaaka yi. Kim ko wàcc ci ab xolam moo gën ci doomi aadama yi. Dëkk bi mu ko wàccee moo gën ci dëkk yi. Xeet yi mu ko wàccee itam moo gën ci xeet yi. Kuntum xayra umma uxrija linnaas. Téere boo xam ne mbokk yi taraanga yi ci nekk ak tedd nga ji ci nekk ak yëkkati gu ci nekk ci moom rek la nekk. Téere bu mel noonu am na lu nu ci war. Loolee nga xam ne moo nu ci war nag, benn mooy war nañ koy jàng jàng. Laa tahjuranhu watluhu mu abada wastambitan ma shi'ta minhu abada. Sëriñ Tuubaa nee na laa tahjuranhu, bul ko tongu moom alxuraan. Mel na da nga ne ko su ma ko tongul lu may def, mu ne watluhu mu abada, dee ko jàng jàng goo xam ne day dappatu mu abada. Te lépp loo xam ne soxla nga ko ci ay maani, soxla ko ci ay njariñ, dee ko balulu ci téere bi ndax mi ngi ci biir téere bi. Kon jàng alxuraanul karim daa bokk ci li nga xam ne sunu warugar la. Man damay wax ne Yàlla moo njëkk a wax ne dee leen jàng alxuraan. Yàlla mi ko wàcce moo ko santaane. Faqra'u maa tayassara min alxuraan, loolu Yàlla ko wax. Yàlla moo ne dee leen jàng ci alxuraan lu leen ci jàppandi rek. Donte sax lixlaas la nga mokkal ko, donte fàllaxi la nga mokkal ko, donte naasi la nga mokkal ko, donte faatixa la nga mokkal ko. Man de mas na maa dem ci ab dëkk boo xam ne fekk naa fa 50 mag yu mokkalut faatixa. Xam naa ne ëpp na ko sax, waaye ñooñaa nangoo ñëw ca jàkka ja. Ma am fa àllarba, alxames ak ajuma. Ca ajuma ca ngoon nga laa ñibbi, am ñu ma àndaloon. Xam nga noo leen di jàngalee? Damay wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, tàmbali fajar laay tàmbali. Ñu nekk sama ginnaaw naan alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabb ba tusubaar. Laa jooyu moom féet na féet na féet na wet moom. Nga tàmbali tusubaar, bu ñu julee ba noppi, arrahmaani rahim, arrahmaani rahim, ñu nekk ca nekk ca ba Yàlla sama borom dogal ñu mokkal fatiha. Am na ku ne ma yéen di ngeen a baax rek, waaye bu ngeen waroon ñi nga xam ne ñoo leen wër ci koñ bi leen gi ngeen dëkk, di ngeen fekk ñu bari ñoo xam ne ñoom tam soo mokkaluñu fatiha. Fatiha, fatiha mbokk yi, bu fekkee nit ki mokkalu ko ak julleem du mën a wér, du mën a baax. Kon lu jàpp ni ci alxuraan rek dañ ko war a jàng. Loolu laa bëggoon a joxe misaal. Doonte mokkal nga lixlaas, wallahi boo ci góorgóorloo xam lan lay tekki, nga fas ko ci sa xol, kenn du la gën a texe.
Falax ak Naas moom boo ko mokkalee ci boppam day daal di dox sa diggante ak mbooleem loo xam ne xeetu ay la, musiba yeeg yépp dañ ci mën a mucc. Mooy téere boo xam ne moom daanaka mënu mën a lépp sax, waaye loo ci jël rek da ngay mën a dem sa yoon. Yàlla boo mokkal Ayatul Kursi yi. Téere boo xam ne soo ko dee jàng, suñu Borom nee na ñi gëmut àllaaxira ñëpp sa digganteeg ñoom dama fay jaarale kiiraay. Wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axira xijaaban mastura. Ñi nga xam ne am nañ aw njàng tuuti, nañ dem ci tafsir Qurtubi bi muy tafsir laay jooju, ne dana laay ji day xijaaban masturan ji ci nekk. Man dama ko dund ne bi may nekk fii Espagne, dafa amoon ñoo xam ne dañ maa bëgg a lor, ay fas la ñu war. Nee na ñëw nañ ba fekk ma ci benn barab, tiim ma, fekk may jàng alxuraan. Kenn ki naan ko anam, te maa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Ba yàgg mu daan ne kii daal jinne la rek, daa dem yoonam. Te man neen maa ngi leen di gis. Ndekete suñu Borom moo jaaral suma digganteeg ñoom xijaaban mastura. Wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axira xijaaban mastura. Sa kaaraange lu mu nekk waroo ko wëcc, waroo ko wëcc yow jullit bi. Kon jàng alxuraan daf noo war, dañ ko war di jàng saa yu nekk, donte ñetti xisib la sax. Sëriñ Tuubaa loola jàngale ca Masaalikul Jinaan, dane walaw salaasatan min al ahzaab, donte ñetti xisib la sax, saa boo xëyee jàng. Beneen bi mooy bëgg alxuraan. Dañ ko war a bëgg ndax waxi sunu Borom subhaanahu wa taala la. Bëgg gu rëy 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 goo xam ne day topp rek ni nga bëgg Yàlla, ndax ku bëgg jëmm bëgg ay waxam, rawatina sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ay waxam moo gën a tedd lépp. Jullit bi daf ko war a bëgg. Bu dee day jàng alxuraan te mënu koo tadabbur, mënu koo settantal sax, muy tadabburu maarifa wa tadabburu tafahumin, mën na koo tadabbur tadabburu mahabba, muy yor ko nii rek di ci lasti lasti rek, ngir ne Yàlla sunu Borom mi ko bind moo ko wax. Loolu lu am solo la, bëgg alxuraan. Jenn jëmm a ngi nii joo xam ne wenn saar la bëgg ca alxuraan, Yàlla bëgg ko ca. Ca saxaaba ya la bokk. Saxaaba yi nee ñu yonent Yàlla Muhammad da koo booleeg nun ci ab sariya. Saa bu julli jotee daal, saar wu mën a jàng dana moom buy tëj Lixlaas la koy tëjee. Loolu nag nee nañu ñoom saxaaba ya jaaxal na leen te mënuñu ko folli, ndax gis nañ ne mooy ki gën ci ñoom. Biñ ñëwee dañ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen: saluhu li ay shay'in yasna. Da ngeen di dem ngeen laaj ko lan moo tax muy def loolu. Bañ ko ko laajoo, mu ne leen: wallahi daa ko bëgg moom saar wi, ndax li annaha sifatu rahman, maanaam day wax ci Yàlla rek, melo Yàlla rek lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: axbiruhu anna Allaha yuhibbu. Dem leen ngeen xibaar ko ne ko Yàlla bëgg na ko ci bëgg gi mu bëgg suratul Ixlaas. Te wax dëgg Yàlla, nga bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Ngay dox fii ci kaw suuf, suñu Borom Yàlla bëgg la ngir ne da ngaa bëgg alxuraanul karim. Loolu lu rëy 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 la, lu màgg màgg la. Da ngay mën ngaa dem ba sax nit ñi xam la ci loola far benn yoon, niñ ci xame woon sëriñ bi. Sëriñ bi moom noon ak xarit ak jàmbur ak dëkk ak ñépp, maanaam ci lii lañ ko xam, maanaam bëgg alxuraan. Maanaam bëgg alxuraan moom, maanaam dañ ko caa xama xama xam ba nga xam ne ku bëgg a dàkk ak bëggam sax mu ngi koy indil. Nee ñu bu ko masaan di jël, day tàllal loxo yi daan ne: marhaban bi kalaami rabbil alamin, marhaban bi kalaami rabbil alamin. Est-ce que bëgg gu mel noonu, mbokk yi, moo nu war suñu digganteeg alxuraanul karim? Waaw, daara yi nga xam ne noo ngi dëkk ak moom, daara yi nuy dëkkal, bu fekk bëgg, man ne ñi mooma, ndax bëgg daa xaw a sori tuuti, ndax daa nekk ca xol bi, moo tax ñi mooma cee dogu. Waaye damay ragal ne bu bëgg yi dëgg woon dëgg-dëgg, daara alxuraan mooy gën a ñoŋ ci ab koñ, moo fay gën a tedd, moom la nit ñi gën a fonk. Kon ku am bool bu baax sax da nga ko fa yóbbu. Koo xam ne da ngay wut boolub gan, lu teewoon nga dem ca marché Ocass nga wut bool boo xam ne boolub alxuraan la, ñu koy tibbe nit ñi tibbe booli gan yi, muy dem ca daara ja saa yu nekk. Ay loolu lim la mën a jural ëllëg yawmal qiyaam. Donc bool boo xam ne donga yu wàcc nga xam dañoo jàng, jàng, jàng ba sonn, ñoo ko def ci seen biir, tibb ya ñoo ko def ci seen biir, noppi delluwaat ca mbaar may jàngaat alxuraan. Est-ce que wala bu fekkee ne loolu da nga ne xaw naa jafe, xanaa kon kafe ngoon gi boog Ana yéen yéen waroom daara yi, ana kenn ci yéen mooy am kafe ngoon buy jóge ci seen koñ yi? Kafe ngoon laa wax de. Est-ce que man daal daara yi xam naa ne kafe ngoon sax xëy na rek, moom kafe ngoon rek. Gis nga yéene ju rëy joo xam ne ci xol bi la nekk, nga yor kafteerub kafe ñëw xelil donga yi, sunu borom Yàlla mën na la caa bindal lu rëy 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 rëy. Mi ngi aju ci sa pas-pas rek, mi ngi aju ci sa gëm-gëm rek. Kon liggéeyal Alquranul Karim dañ ko mën a def ci anam yu bëree bëri. Lu tee nga mën a dem ca jàkka jële ci Sëñ Taala Njaay, jënd fa ay kaamil yu bëree bëree bëri, ñëw jox sëñ daara bi. Yow de xam naa du ñàkk moos nga am ay dongo yoo xam ne amma ba naasi, wala dongo yoo xam ne xad sami ba naasi, wala dongo yoo xam ne xaaju kaamil, xaaju kaamil. Nga xam ne yow dongo yi ñu ngi ci daara ji di jàng, waaye la ñuy jànge yow yaa ko fi indi, yaa ko fi indi. Wala xanaa nga defal leen am mbaar boog. Am na ku ma ñëwaloon fa nee ci ginnaaw ne ma daa am kuy séddale ay mbaar fii ci Mbàkke, damay bañ a jaar ci tur wi lool. Mu ne ma ca moom laa demoon ndax sa dama amutu mbaar. Man daal dama koy xool ba yàgg, du ma xam saa bopp laa yërëm wala nit ñi laa yërëm. Maanaam am mbaar moo xam ne da ngay ñëw def ko ci daara ji, dongo ya nekk ca biir di jàng Alxuraanul Karim, nga xam ne yaa dox seen digganteeg jant bi, yaa dox seen digganteeg tàngoor wi, ndax loola mënoo caa jële àjjana? Aha kay. Wana yi, daara yi ñu bëree bëri am nañ jafe-jafe ci ay wanag, ndax xam ngeen ne mbooloo wana wu ñuy dugg wu nekk wala wana yi ñuy dugg yu nekk léeg-léeg ma xaw day waar. Lu tee wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu. Sëriñ Tuubaa nee na téere bi koo xam ne da ngaa nekk xaadimahu, mbindaanam nga di ko liggéeyal, ñett da nga ko sellale: sa xam-xam dana sell, say jëf dana sell, say jikko dana sell. Zaka lahu al ilmu, waxul sax yazku, da koo def maadin, man ma sell na ba noppi. Zaka lahu al ilmu wal amalu wal chiyamu. Wala aliou, fan yi ci ginnaaw dama am benn vidéo bu ma doon seetaan, muy yéem ma lool, ma doxe ca daal di ne man daal xam naa ne war na maa mën a def dara lum tuuti tuuti. Waa ji daal daa dem ci àll bi wut ay banti xalima, banti xalima, 10,000 banti xalima ak juróom la wut, 10,000 banti xalima ak juróom la wut, ñëw daal koy sippi ci daara ji, daal ne ku fi bindati nay bind ci bant yi ndax man awma xaalis. Est-ce que awma xaalis waaye am nay pexe. Am na ca bant boo xam ne am na ca daara ja 25 at. Ñu ciy bind alxuraan, wa katabna lahu fil alwaax. Lu ñuy bind di ko bind ci alxuraan ci bant boobu. Xoolal kooka, xoolal kooka. Te wallaahi fukki banti xalima ak juróom yooyee, su fekkee ne maanaam àll buñ mën a wute banti xalima nekk fii tam, aliwa yaa ngi fi, aliwa yaa ngi fi. Warlul, warlul weer wu nekk nga indi ñaari aliwa ci daara ji. Xanaa léegi la sax, waaye sunu mag ñi nga xam ne daanaka ci aliwa lañ mokkale. Sama baay mas na may nettali ne ma yaa saahibay sijni arbaabu ndey kama ko doon jàngal da koo tëb ci aliwa ji, daan may bindal yaa saahibay sijni ama ahadukuma. Nee na bàyyi tari wet mu téye ci saa nopp bi ne ma yaa saahibay sijni, ma ne yaa saahiba, ma ne ama ahadukuma arbaabu, ma ne ah, ma ne arbaabu binduñu ko. Nee na ma laay ji ci ay kaata laa ko mokkale. Nee na ci suba ga bi ma wanee sëñ daara bi alliwo ji, mu xool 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 xool, niir niir niir, gis ne da ko bindu, ndeysaan daa xàcc di jooy, daa jooy, yëg ne moo def njuumte. Loolu tam ngeen bàyyi ci xel yéen sëñ daara yi, léeg-léeg ngeen pes koo xam ne da ngeen a juum, da ngeen koy jéglu de. Waaw, léeg-léeg ngay pes koo xam ne fi nga ko pesee yow yaa juum, yow yaa war a pes sa bopp. Ab sëñ daara nee na ma daa am bés mu pes ak gone ba noppi, ndekete fi mu koy gàggatee mooy summa afawna ankum min ba'di zalika, summa afawna ankum min ba'di zalika. Nee na man ka dama ko pes ba noppi, ne nag summa afawna ankum min ba'di zalika. Su teewlu woon maanaam laay joj du ko pes, du ko pes.
Man damay wax ne léeg-léeg dongo bi di tari foo xam ne boo teewloo li muy tari mënoo koo laal, doo ko mën a laal, doo ko mën a tari, doo ko mën a dóor. Xam nga dongo boo xam ne fi nga koy dóore mooy waalamu anna Allaha gafurun xalim, foofu nga koy dóore. Waalamu, xam leen ne Yàlla ab jéggalekat la, ku lewet la, nga fay dóor ak donga. Donga boo xam ne fi nga koy mooy wa anta arhamur rahimin, foofu nga koy dóore. Ndax yaa ngi dund Alxuraan kon? Est-ce que yaa ngi koy dund? Loolu mën naa bàyyi xel. Boole ci moom Alxuraan dafa laaj xam maanaa yi, li muy tekki nga xam ko. Sëriñ Tuubaa day bi mu nuy jàngal Tasawudu Shubbaan, ba mu nuy jàngal itam Masaalikul Jinaan, daa wax ne ca Masaalikul Jinaan la wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi, xam-xam yi, xam-xam bi ci gën bil itlaaq, tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, mooy wéetal sunu Borom subhaanahu wa taala. Loolu ñëpp ci dëppoo, loolu ak wuute amu ci. Daane wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma alxadisu qaalahu Daymaani. Te bul fàtt ne qaalahu Daymaani jooju mu wax ca njëlbeen ko ne wa kullu ma fihi saxiihun usbita la wax. Doy loo waxi Daymaana tax mu indi fi wax jooju. Tasawudu Shubaan dane wa baadahu laa budda min alaati, laa budda min alaati, faw nga am ay alaat. Alaat yooyu moom borom xam yi tuddee ulama ay ilmul bayaan, ilmul maani ak xam-xam yi ci aju yëpp, lil baxsi fil xadiisi wal ayaati. Su dee yaa ngi yor daara ji di jàngal donga yi Alquran, te fekk yow mi koy jàngale yaa ngi xam maanaa yi, loolu dana la dimbale bu baax, bu baax, dana la dimbale bu baax, dana la dimbale ci ay njuumte yu bëree bëri yoo xam ne bu dul koo nag loolu nga xam mën na laa dal. Léeg-léeg njuumte lu rëy dal daara, dar sëriñub daara, wala mu dar bu dee jigéen ju jàngale daara, nañ ko war a soxna su daara la ñuy wax. Kon ñàkk xam lim yor bokk na ci, maanaam lim wundut bokk na ci li ko indil njuumte li. Saxaaba yi ñi ci mokkal Alxuraan bariwut, mutuñu 20. Ak niñ neexe ay xel, saxaaba yi niñ neexe ay xel, nga xam ne laataa lislaam sax daanañu nekk ci benn barab lu mel ne suuqu mi janna wala suuqu ukaas, nit jàng fa xasida goo xam ne mat na 100 bayit, nit mokkal ko fa saasa, fa ci jataay bi la koy mokkale. Te Alxuraan a gën a yombi way. Waaye ñoom dañoo xamoon ne téere bi téere bu ñuy jëfe la. Moo tax 10 laaya lañ ci daan jàng, 10 laaya, 10 laaya. Ñu ëpp ci ñoom bi ñuy génne àddina amuñu sax benn xisib. Omar jàng na suratul Baqara 12 at, 10 at, 10 at Baqara. Doomam Abdullah ibn Omar jàng 12 at muy soog a jeexal Baqara. Baqara 1000 ndigal da cee nekk, 1000 ndigal, 1000 tere nekk ci. Mooy saar wi ëpp ay ndigal ak i tere, te ndigal yooyu yëpp yow lañ ko digal, yow doomu aadama. Sëriñ Tuubaa nee na amrun wa nahyun wa waadun kal waidi ma an qad usbitat fii irshaadan liman fahima. Daana xaw nañoo tënkal Alxuraan. Nee na Alxuraan amrun ak bari ndigal. Ndigal li ci njëkk a root mooy ubudu rabbakum alladi xalaqakum, suratul Baqara. Bu dee ci tartibu nuzul bi nag moom iqra njëkk a wàcc. Iqra wàcc, jàng mooy ndigal li ci njëkk a ñëw. Ñëw na ci ñaari yoon: iqra wa rabbukal akram, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Ndigal yi duñ jeex. Wa nahyun, tere yi. Ku ñuy tere nun ak jinne yi: wala taqrabu zina, la taakulu amwalakum baynakum bil batil, wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahiman. Ñaata tere moo nekk ci Alxuraan? Amrun wa nahyun wa wa'dun, ay daale. Inna al abrara la fi naim, loolu wa'du la. Wa inna al fujjara la fi jahim, waid la. Inna al abrara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura, aynan yashrabu biha ibadullah yufajjiruunaha tafjiira, yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiira, wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira, innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Boo ko toppee lépp ay waadu la, ay dële. Ñan lay dël? Ñetti xeeti nit la Yàllay dël. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan, jannataan yoo xam ne zawaata afnaan, fiihima aynaani tajriyaan, fiihima min kulli faakiha zawjaan, muttakiina ala furush Batainuha min istabraq wa janal jannatayni daan fihinna qaasiraatu tarf lam yatmithunna insun qablahum wala jaan ka annahunna alyaquut wal marjaan. Hal jazaau l ihsaani illa al ihsaan. Kuréel bu njëkk ba jàll na. Ñaari janna yooyu, wa min dunihima, am na yu leen suufu, wa min dunihima jannataan. Yële dañoo doonoon zawaata afnaan, yi moom ay mudaammataan lañ. Yee fiihima aynaani tajriyaan, yii moom fiihima aynaani nadaaxataani. Bayna nadxi wal fawaraan wal jarayaan farqun kabir. Fiihima min kulli faakiha zawjaan, ñii moom fiihima faakiha wa naxlun wa rummaan. Ñee xaasiraatu tarfi, ñii moom xayraatul xisaan. Be len lañ bokk, len mooy lam yatmithunna insun qablahum wala jaan. Bokkuñu sax ay lal, ñee ay furush, ñee ay raf-raf. Kon daale yi nekk ci biir Alxuraan daf lay soññ yow jullit bi ngir nga bëgg a bokk ca ña gën a kawe. Wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuun. Bokk na ci li nga xam daf noo war suñu diggante ak Alxuraan mooy tadabbur. Foofu laay jeexale, mooy di ko settantal. Wallahi Alxuraan, bayit woo ma bëgg a wax waaye ci bayit sëriñ bi, maa tadabburi fiha yaxtawi ganama, maa tadabburi fii ma yaxtawi, bu ne fiha wala nga ne fii ma yaxtawi, maa tadabburi fii ma yaxtawi ganima, ca miim Yàlla nekk. Mu ne téere bi koo xam ne maanaa da nga koo saxoo jàng maa tadabbur, bu la neexee nga ne fiiha mu dellu ci aayaat yi, wala nga ne fii maa yaxtawi, ci lim làq nga di ko tadabbur, nee na kooku ganima, kooku màng na, maanaam yiw wépp ngoor na ko, ndax day dund xol goo xam ne si amut ci kaw suuf lu yamoo ak moom. Ndax xamoon ngeen ne Alquranul Karim day tënk di tinki, day tënk dara fenn tinki ko feneen. Buñ demee ca Huud ba muy nettali anbiyaaw yi mu fi njëkk a nettali, gëm yéen yonente ba fa njëkk a nettali mooy Nuux, wa laqad arsalnaa Nuuxa. Xam nga fu mu ko tëjee? Wal aqibatu lil muttaqin, fa la noppee ci waxam. Fasbir, tilka min anbaa'il ghaybi nuuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Noppi na ci moom. Jël na kan? Huud, wa ila aadin axaahum huuda. Fu mu tëjee? Alaa bu'dan li aadin qawmi Huud. Noppi na ci moom. Jël na Saalix, wa ila samuuda axaahum Saaliha. Fu mu ko tëjee? Alaa bu'dan li Samuud. Jël kan? Ibrahima. Inna Ibrahima la xalimun awwaahun muniib. Yaa Ibrahimu a'rid an haadha innahu qad jaa amru rabbik wa innahum aatihim adaabun gayru mardud. Noppi na ci moom. Luut tëj na ko ci wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid. Jël na Shuayb, wa ilaa Madyana, alaa bu'dan li Madyana kama ba'idat Samuud. Foofu la ko tëjee, daal di jël wa laqad arsalnaa Muusaa. Gis nga lii mu faram-fàcce woon fii, boo demee suuratul Hajj da ko boole ci jenn laaya. Kaddabat qablahum qawmu Nuux wa Aadu wa Samuud wa qawmu Ibrahima wa qawmu Luut wa ashaabu Madyana wa kuddiba Muusaa. Inna alladina qaalu rabbuna Allah thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Suuratul Ahqaaf. Nañ dem fam ko faram-fàccee. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuun nuzulan min gafurin rahim. Yàlla day tënk dara ci benn barab, tinkiwaat ko. Xool bi mu ne: wa ala alladina haadu xarramna ma qasasna alayka min qablu. Yahud yi, li ma araamal ci ñoom mooy laa la waxoon. Xam nga fan la ko waxee woon? Suuratul Maida. Wa ala alladina haadu xarramna kulla di zuhur wa min albaqari walganami xarramna alayhim shuxumahuma illa ma xamala zuhuruhuma aw alxawaaya aw ma xtalata bi azm dalika jazaynahum bi bagyihim wa inna la sadiqun. Moo tax moom Alquranul Karim, ñi nga xam ne dañ koy dund dund, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñooñu duñu sax Maanaam amul benn bànneex ci kaw suuf bu ñu yëgati. Da ngay mel ne saa turandoo rek Sëñ Tuubaa. Moo amul lenn lu mu doon yëg lu may moom téere bi nga yor. Bu ci wax nga koy xam, bu ci wax ci nga koy xam, buy wax ci téere bi ci ngay xam ne ku bëgg li muy wax mi ngi nii. Huwa alladi man sabata fii. Ana sëñ daara yi? Man sabata fii, man sabata fii, jekki-jekki rek dem Amérique wala nga jekki-jekki rek bàyyi daara ji daal jag ma yow daal, maanaam yow maanaam lam tasbut fii saxoo ci. Koo xam ne sabata fii, waaye ba nag boo ci saxee ba wala mu yaltafita, wala mu yaltafita itam, maa da nga ci nekk ba noppi itam doo iltifaat, doo iltifaat de. Li muy wax foofu, da ngay nekk ci sax, da ngay sax ci téere ba noppi doo iltifaat. Iltifaat bokkut ak nii nii, lii bopp a koy def. Iltifaat xol lay wax, mooy jàpp ne kenn yor na lu mel ne li nga yor, loolu mooy iltifaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñi ngi lay sant ci tur sëñ Mamoor Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Masamba, di la sant ci turu sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa tey. Di ñaan sa fan yi gudd lool, Yàlla may la ndam ci sa liggéey, ndax liggéey bi kat liggéey ci lislaam ak xamal nit ñi yoon wi rek ci ngay xëy di ci gont. Ndax keroog Kokki maa nga teew ca ndaje ma, waaye Kumba Njaay ba muy def déclaration di la tudd, maa nga fa teew, dégg naa taxawaay ba ak la nga ca wax. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen xamal ne nag jataay yi yàgg na lool, te it yërmande dafa baax, ndax tout tànk yu toog ci bëccëg ba léegi te war a dem naani dara, mos dara, téye leen lu wax ji baax baax it nag day mujj def yërmande. Waaye liñ bëggoon a wax, buñ ko doon wax ba waxtu yii suba du jeex, ndax fees na dell ak yéene, fees dell ak mbégte, fees dell ak bëgg daara ji ak tuut tànk yi. Kon tuut tànk yi ñu ngi leen di siyaar, ñaan Yàlla defal leen ndam, def leen ay mag te def leen mag yi magi lislaam. Ñi ngi siyaare bokk yi fi teew yépp nag, amul xëj ak seen mëne suñu lim tur yi, waaye yëg nañ ñëpp, ndax bëgg alxuraan rek a leen fi indi. Te sëñ bi dégg nga li mu wax léegi, nee na képp ku bisu alxuraan bii tax a jóg day, sëñ Tuubaa mii fay, Yàlla la ko fayal, ndax yéen ju fees dell ngay indaale. Sëñ Xaadim, yow mi joxe béréb bi dend ak Mara si la nga xam ne moom borom daara la yu bari te lii rek ko ñor, ak mbooloo mi fi teew ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàccee sunu kàddu. Liñ bëggoon a wax ëpp na lii ndax mbégte, waaye mënuñu ko wax. Sunu xel dafa sedd, sunu xol fees. Waaye sëñ Mamoor kon gannaaw mi ngi ni toog, te ku ne xam ne liggéeyam ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg xam-xam ak dundal yoon wi te dundewut yoon wi, defe naa ne bu ñëwee seen xol dana sedd, lu ñu war a wax lu ne dana ko àggale. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay.